أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, noo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu yendal ñu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallafi, ana lan mooy li war mukallaf. Sunu dars tey mooy ñoo ngi woon ci sarti tuub. Tey la ca tegu mooy wala yaxillu lahu an yu axira tawbata. Daganul ci mukallaf muy yéexe tuub. Mu def bàkkaar, tuub jot, mu war a jéggalu Yàlla, tuub dellu ci moom. Moom mukallaf boobu amul lenn lu mu def lu dul yéexe tuub gi, naan bama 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 bama. Li ëpp ci ñun jullit yi dañuy def ay bakkaar. Bu dee xale la, mu ne bu ma màggee tuub. Bu dee kuy carte la, mu ne bu ma ci gañee tuub. Bu dee kuy njaaloo la, mu ne buñ ma takkee wala bu ma takkee tuub. Ñu ëpp ci ñun dañuy def lu bon ba pare di ko layal naan bu ma nangamee ma tuub. Loolu tax boroom xam-xam ba ne fa inna hadha al maslak la shakka gayru maqbul shar'an. Moo tax mu ne sikki sàkka nekku ci yoon boobu jullit bi bëgg a sóobu, naan bu ma kiyee daa di tuub, bu ma nangamee tuub. Nee na yoon woowu kenn nanguwu ko, sharia nanguwul yoon woowu. Bal sax li wóor, qad xazzara allahu taala wa rasulahu sallallahu alayhi wa sallam min taajili tawba. Li wóor mooy Yàllaa kub yonentam dañoo avertir, xupp ci jullit bi nga xam ne dafa yéexe tuub, naan ba sàngam wala di ko tardeel. Yàlla daf ñoo digal nañu gaaw tuub, wa amara bil musaaraati ila tawba. Yàlla daf noo digal jamono joo xam ne tarxiis nañ, def nañ bakkaar, nañ gaaw tuub. Borom bi tabaraka wa taala wax ci Alquran: inna alxasanat yuzhibna sayiat, zalika zikra lizakirin. Borom bi ne saa yoo defee bàkkaar, defal lu baax, ndax lu baax li nga def mooy effacer bàkkaar bi. Innal xasanaat, yu baax yi, yuzhibna sayyi'aat, ñooy effacer ñaaw téef yi. Li nag fàttali la ci ku bëgg fàttaliku, li fàttali la ci waaju fàtte woon ñu koy fàttali. Sunu borom waxaat ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lillazina yattaqun. Sama yërmande moo gën a yaatu lépp. Lépp loo gis, yërmande Yàlla moo ko gën a yaatu. Kullu shay la Yàlla wax, waaye mu ne dinaa ko bindal, dinaa ko defal ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wa at bi sayyi'atal xasana tamhuha. Saa yoo defee lu bon, gaawal nga def lu baax, ndax lu baax li effacé ko. Kon bokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala moom moo chargé wu ci tuub ci jaamam yi, ñi nga xam ne ñooy tàbbi ci lu ñaaw te xamuñu. Jamono ba ñuy def loolu xamuñu woon li bàkkaar la. Ñooñu suñu tuubee, Yàlla jéggal leen. Borom bi tabaraka wa taala nee na innama tawba ala Allahi lilladina yacmaluuna suu bi jahala thumma yatuubuun min qarib fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kaana allahu aliman hakima. Yàlla nee na tuub ci man mooy ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar te xamuñu woon bàkkaar la.
Buñ leen ne bàkkaar la ci saase ñu daal di tuub. Yàlla nee na ñooñu lay nangu seen tuub. Nit bu muy def bàkkaar xamul li muy def bàkkaar la, bi mu ko defee nit fekk ko foofu ne ko yow xanaa xamul li lu ñu tere la, mu daal di koy bàyyi tuub ci saase. Yàlla nee na ñii laay nangu seen tuub. Waaye bu ma màggee tuub, bu ma takkee jabar tuub, bu ma amee alal tuub, bu ma nangamee tuub, bu ma nangamee tuub, loolu moom kenn du la jéggal. Moo tax ab jullit war a tuub génn ci yooyu yoon yooyu. Mu ne wa amma allazina yaamaluuna sayyi'aat wa yusirruuna alayha wa yastamirruuna fiha wa yuaxiruuna tawba wa rujuu ila Allahi taala ila axiri al umr fa haulaai laysu ahlan li rahmatillahi wa magfiratihi. Gaa ñi nga xam ne ñoom ñooy def lu bon, continue ci ba màgget, ba nga xam ne mënatuñu dara, ba ñu nekkee ndaw ba ñu màgget mënatuñu dërëm, ñu jekki-jekki ba xam ne dee jàkkaarloo naak ñoom, màgget nañ, mënatuñu, kenn soxlaatu leen, ñu ne xaaral ma tuub, xaaral ma dellu ci Yàlla. Waaw, nekk ci jàkka yi, bu ñu waree wax ashhadu ñu naan asadu, asadu an laa ilaaha illallah. Waaw, làmmiñ bi yàqu na, bët yi mënatul gis, gémmiñ gi mënatul tudd Yàlla, tànk yi mënatul dox dem ci julli, gémmiñ gi mënatul jàng alquran, mënatoo dara ci Yàlla. Mu ne ñii gaa yu mel nii nga xam ne dañoo yéex a tuub ba màgget, ñii day yelloo wuñu yërmande Yàlla, yelloo wuñu njéggal Yàlla. Ndeysaan, ñoom bu ñu xamoon ne Yàlla day yërëme, day jéggale, kon danañ gaaw sàkku njéggal googu. Jullit bu xamee Yàlla day jéggale, day gaaw bëgg yërmande googu, bëgg njéggal googu. Waaye nga dégg ñu ne Yàlla day yërëme, day jéggale, nga ne lànk, bëgg soxlawuma ko, nga bàyyi ba màgget bëgg a jublu Yàlla. Mbokk jullit yi, ab jullit du yéexe tuub. Dee day bette, xamoo dee kañ la lay bett. Saa yoo demee ci Yàlla tuuboo, musiba am na. Saa yoo bàyyee ba jàkkaarloog dee bëgg a tuub, kenn du ko nangu. Saa yoo bàyyee ba ñu tëj buntu tuub, kenn du ko nangu. Kon jullit day gaaw tuub, dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Ñii nga gis ñu yéexe tuub ba màgget, naan Yàlla day yërëme, Yàlla day jéggale. Ñëw na ci Musnad Imaam Ahmad, Anas ne: laysa al imaanu bi tamanni wala bi taxalli, walakin al imaanu ma waqara fi l qalbi wa saddaqahu al amal. Fa inna qawman garrathum al amaani fa xaraju min addunya wala xasana lahum. La ilaha illa Allah. Yonent bi nee na ngëm Yàlla kenn du toog naan man gëm naa, wala man sama xol set na, man kenn gënuma rafet xol, man damay reetaan loo nit ñi, man déedéet. Loolu du ngëm de. Ngëm mooy la sax ci xol, la sax ci xol, cër yi dëggal ko, jëfe gi. Waaw, wa saddaqahul amal, jëfe gi ngay jëfal mooy dëggal ne kii lii moo nekk ci xolam. Ay nit a ngi nii yoo xam ne toog nañ naan ñun gëm nañ, ñun gëm nañ, ba génn àdduna yóbbaale wuñu benn tiyaaba. Waaw, soo waxee rek ñu ne ah, Yàlla de ku baax la, ñun de rafet nañ njort suñu borom, ndax diw moom ku daan reetaaloo nit ñi la, ndax diw moom kanam gi daa leer, ndax diw moom. Yooyu ay caaxaan la laa wax. Ab jullit na génn ci caaxaan yooyu. Yàlla waxul nañ reetaanloo nit ñi. Yàlla dana wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Nit ak jinne binduma leen lu dul nañ ma jaamu. Nga naan moom da doon reetaanloo nit ñi wala da doon bégloo nit ñi. Ma ne loolu ay léeb ak léppoon la. Yàlla waxul bégalaate leen, dafa ne jaamu leen ma. Mbokk jullit yi, ab jullit na jaamu Yàlla, rafet Yàlla ci njort. Waaye jaamoo Yàlla rafet njort, liggéeyoo yaakaar xaalis, da ngay nax sa bopp. Bu weer dee doo fayeeku. Soo demee fa ñuy fayee nit ñi, boo rangee ba yegg, boo fa yéexee jóg, police la fay fekk. Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala nee na walaysati tawba allazina yamaluuna sayyi'at hatta iza hadara ahaduhumul mawt qaala inni tubtu al an wala allazina yamuutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alim. Borom bi nee na ñi nga xam ne dañuy def ay bakkaar ba dee dikkal leen, ñu ne xaaral ma tuub, xaaral léegi ma tuub. Borom bi nee na mukk, ñooñu seen tuub kenn du ko nangu. Mu ne ñi nga xam ne encore dañuy dee ci kéeféer te tuubuñu, Yàlla nee na ñii ñaari groupe yëpp dencal naa leen mbugal moo xam ne kenn xamul nu mu toll ci metti. Kon doomu ndey yi, Mbokk jullit yi, suñu dars tey mooy wala yahillu lahu an yu axira tawba. Daganul ci jullit mu yéexe tuub. Tuub kenn du ko yéexee. Fi nga tooñee sa bopp, fi nga defee bàkkaar, gaawal jégglu sa boroom, ndax yor nga boroom boo xam ne ku ko jéggalu mu jéggal la. Yow sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ñu ngi lay jéggalu, ñu ngi lay ñaan ci sa yërmande gu yaatu gi ak ci sa njéggal gu mata gi. Yow Yàlla, bul nu xool ci nu nu mel. Yow Yàlla, yal nag ñu xool bëtu yërmande, jéggal ñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.